Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Day nuyoo nu bàyyi ko xel. Sëñ Fallou Ñang mu sëñ Mayib Ñang moo indi addiya joo xamante ni jëfit murid laay saadix la. Sëñ bi di ko jox ay ngërëm, bëgg ñëpp seere ngërëm li.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi baax.
Nee na mi ngi nuyu mbooloo mi bu baax.
Jiital sëñ Fallou.
Di ci jiital sëñ Fallou Ñang mii jëwriñ ji.
Di ko sant.
Di ko sant.
Di sant mbooloo mi.
Di sant mbooloo mi.
Turu sëriñ bi.
Ci turu sëriñ bi.
Jëf ji.
Nee na jëf ji.
Jëfu tànneef la.
Jëfi tànneef la.
Ku ko gis rek xam ko.
Koo ko gis rek xam ko.
Mucc na ayib.
Nee na mucc na ayib de.
Ndax dañoo taamu li ñuy def.
Ndax dañoo taamu li ñuy def.
Ndax xam nañ ne ci sëriñ bi.
Ndax xam nañ ci sëriñ bi lañ ko jëmee.
Loolu nag agsi na.
Loolu nag agsi na.
Mel na ni sëriñ bi bëgg.
Mel na ni sëriñ bi bëgg.
Sëriñ baa ngi koy sant.
Sëriñ baa ngi koy sant bu baax.
Di ko ñaanal xéwal yu yokk.
Di ko ñaan xéwal yi yokku.
Te barkeel.
Te barkeel.
Ñu sàmm ko, sàmm njaboot.
Ñu sàmm ko, sàmm njaboot gi.
Yokk seen xéwal.
Yokk seen xéwal.
Defal leen dimbal.
Defal leen ndimmal.
Defal leen tawféex.
Defal leen tawféex.
Sàmmal leen nag.
Te sàmmal leen nag Seen pas-pas.
seen pas-pas. Mu dëppoog seen.
Dëppoog seen taalibe.
Sëriñ baa ngi soññee.
Sëriñ baa ngi soññee nag.
Naan nañ fabuwaat.
Naa nan fabuwaat rek.
Mi ngi ñaan nag.
Waaye mi ngi ñaan nag.
Lépp lu ngeen ci jéem rek.
Lépp lu ngeen ci jéem rek.
Ngeen mën ko.
Ngeen mën ko. Jërëjëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.